Ay ca doore ko dogal ba CAF jël foxati ko ndamuk Sénégal teg ko ci loxoy Maroc. Tribune yéene kay naan CAF nga xeeblu manqué waye di tax nga jël décision bi nga xam ne décision de la honte la. Maroc di savourer ndamam. Claude Leroy naan masuma gis kon jëf ju ni mel te masuma woon xalaat ne kon CAF dana yegg fii de laa la wax. Samir Nasri naan waaye yéen lii lan la? CAF lu ko dal? CAF ana sa crédibilité? Sud Quotidien naan kon ndamuk Sénégal de ci terrain bi la Maroc kon mënul muñ tax tey ji ñu yegg fii ñu yegg. Scandale gënu ta màgg taxawaayu CAF. L'Observateur naan finalu CAN bii de moo yëngal CAF te xamoo leen tax li ca xew. Ka jiite direction commission juridique ba nekk responsable des organes disciplinaires dañu ko dàq ba Maroc defee appel laa la wax. Andi par force Moïse Ben Tahar Nasri bu Tunisie. Réew mi Quotidien naan CAF def nay pexem daal moom sanctionné Sénégal, jël Maroc teg ci kawam. Point Actu naan lu ëpp tuuru nag te CAF war naa mën a xam ne kon xolu kuy muñ dab la te bu feesee tuuru. Sunu xol fees na dell nag, waaye xam leen ne kon bii du jàll de ñu naax yéen ba taas tribunal arbitral laa la wax. Le Point fa naan CAF de fii mu nekk nii moo raw balu football, gaa ñaa ngi koy tullee boor bu ne. Libération yéene kay naan c'est ridicule doxalinu kon Maroc ak CAF ma ko sa jàppale. Yéen a ngi xeeblu laa la wax. L'évidence naan quelle honte, sunu coupe bi nga xam ne moom la ñu gañe ngeen bëgg foxati. Vox Populi naan kay fii foxati amu fi, gaa ñi sàcc gu rëy la ñu def, sàcc gënu ta màgg laa la wax ci taarixu footballu àdduna bi. Nii CAF def Sénégal, nga gañe ci terrain bi ñu foxati sa coupe, dóor la 3-0 te ñaxuñu dugg ñu ci terrain bi. Le Témoin naan jury d'appel bu CAF moo fa jaar, moo def jëf ju ni mel laa la wax. Moussa Niakhaté naan on est chez les fous. Talla Sylla feelu ko ca wet ga naan garder le métal, ñun ñu garder la légende. Walf Quotidien naan CAF daal day fawee xelam laa la wax. L'exclusif naan CAF kaful kafluwul, waaye xamul fu muy teg tànkam. La CAF kafuy. Lii Quotidien naan kon Sénégal am na 10 fan, 10 jours yoo xam ne nii manees naa yóbbu kon nag waa CAF wala décision bi nu mel attaqué ko ci tribunal arbitral du sport. Li ñu war a wax te àtte dëgg, Tribune yéene kaay nee na mooy groupe de presse yi nga xam ne jot nañ ci fonds d'appui à la presse. Babacar Ba ci yéene kaay groupe des médias naan yéen a woote jub jubal jubbanti bee boo ngeen xam ne kon kuy woote jub kocc dalaa war. Yow ministre de la communication Aliou Sall, yow la ñuy xaar nga génne kon publier liste groupe de presse yi nga xam ne ñoo bénéficié wu ci koppar ba ak ku si nekk ñaata nga jot ñu xam. Teeru gon de contrôle yi dem saytu xool ndax ñàkk a jot respecté nañu cahier de charge yi. Babacar Ba njiital Forum du justiciable naan fonds d'appui à la presse boobee koppar askan wi la, deniers publics la, kon bu ñu koy génne ak fa ñu koy dugal ak ñañu koy jox dafa war a leer nañ. Li war a leer ba leer ci bopp askan wi. Bougane Gueye Dany naan mooy borub Sénégal, koppar ba nu mu toll, waaye contrat yi ci pétrole bi, rapport état yi ngeen nëbb yootul en relief. Njiital Gëm Sa Bopp mu ngoy fay défier kon nguur gi te naan bor beex pétrole bi, dama ne ubbi leen dossier yi ngir ñu xam dëgg gi la ca xew laa la wax ci boobu lépp koppar ak contrat ya. Concessionnaire yi ci Tribune yéene kay naan màjjaaluñu, ñaanuñu, yalwaañu, sunu koppar si boppam la ñuy laaj. Nguur gi moo ñu ko yore te bor bi yàgg na lool nag te sakkan 27 milliards tax nag mënatuñu def dara, sunu liggéey bi tagga tembe. Lii rek tax nag ñu jëlub dogal door ko tey jii gaare sunuy camion bàyyeex askan wi mbalit ma, ndax nguur gi kat day jël ay engagement yoo xam ne ni du ko mas a respect. Jël tey engagement, Point Actu naan mooy ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko jël nay engagement laa la wax, defati annonce ci kanamu syndicaliste yi gannaaw seenam ndaje. 13 si ay mesures la ñu annoncé ngir dalal seen xel, defal leen ñu mën a génne kon ci crise bi ak grève yi nga xam ne dugal nañ ko ci réew mi. Jamono joojee transporteurs yi ñoom ala accu la ñu woote, nee nañu grève bi duñ ci génne de. Mer ba futt la ñu def gannaaw ba leen ministre boowee am ndaje, ba ñu demee fekk ñu ko fa, moom moomee dafa yebale ñooñi Fàllu Sàmb yi ne kon loolee bokk na si li tax ndaje moomee tooguñu fa ba noppi di menacé. Nee nañ grève nationale la ñu jëm laa la wax fii réew mi toll. Ahmed Ndoye le grand chroniqueur moom solidarité la wooteex partage, mi ngi ci Tribune yéene kaay. Jiital mouvement Sébi laa dëkk doon sa dajale kon sëriñu daara ya, imaam yeex, autorité politique ya, kilifa aada yeex yu cosaan ya, ba su mbootaayu jigéen ñeex jeunesse ba sa Sébi, ñoom la dajale doon ca séddale ak ndimbal suukaru koor, ay kit alimentaire, ay équipement, ay matériaux pour tabax. Ahmed Ndoye naan Sébi rek moo ma ñor, lu ma am andi Sébi laa la wax, ñi bokk ngir suqali dëkk bi. Le Dakar waa naan yaa ngi wax dëkk bi de, waaye réew mi dañoo nekk ci aw tiis. Ñett ci ay militaire sunu takk der yi ñoo faatu ca diwaanu Casamance. La leen faat nee nañu benn explosion accidentelle ca nord bu Sindian, gannaaw bañ doon amal opération ngir yàq tool ya nga xam ne dañu fay bay ay sinébar, maanaam yamba. Nii la ñu faatoo laa la wax, ñoom ñetti takk der yi foofee sa Casamance. Kon mu ngoog di dëj si ni ka jàngi jëf.